Xagaani siiratan xayru sayraati. Ndakaaru baladan.
Ndakaar yi baladan.
Yaafi maskanatan.
Nee na gis nga loolu baax góor gi matuwaay yi mu jël, mu ne Ndakaar yi baladan. Nee na xayrul xalq ci wàllu réew mu nga askanoo Ndakaaru la dëkk, waaye nag ci dëkku cax-cax fa nga xam ne booy ñëw kër fekk fa mu juddoo fa, mu ne yow fii.
Yaafi maskanatan.
Yoff la dëkk.
Xaagaani siratan.
Xaagaan yi rek.
Xaagaani.
Xaagaan la ci wàllu giir. Mu ne siiratan nag. Siira tëralinam ay jàngaleem mooy xayru siiraat. Boo taxee xaagaan yi ci siira, day mel ni xaagaan yi dafa bokk ak siira. War boo koy way bàyyi fa tuuti genn wàllu virgule. Xaagaan yi xaagaan la siiratan siiratoom nag tëralinam, sunnaam, waxam, jëfam mooy xayru siiraat yi. Foo waay di tërale, loo tëral kii moo la dàq tërale. Nee na sëñ Matar ne walam yakun lahu shay'un min al-ham. Bàyyi laay dara masu ko itteel lu dul tudd borom. Ma door Rasulullaah, la ilaha illa, ma door Rasulullaah, la ilaha illa. Dara masu ko itteel lu dul tudd borom. Wasalaat ak julli, wa i'taa'ul maal ak joxe alalam, wa it'aamu taam bi ak lele ay ñam, wa i'aanatul mu'minin ak dimbali jullit ñi, wa iraasatil fuqara. Ku ñàkk boo doxee ba ñëw ci Limaam sa ñàkk jeex. Jigéen ñi dem ba màgget ñu ber leen, bàyyi laay dafa leen daan seet di leen jox ay dara. Góor ñi ñàkkoon itam tële di miskin ya, daf leen daan wër di leen teral, wa xayruhu ak ñu dul ñoom. Mu ne nag sawaa'un ñooyam ala daalika ca loolu mu wax al ahibaa ay soppeem wal bugadaa. Teraangay Limaamu yamul woon ci ku ko gëm wala kii mooy sama soppe, dafa doon def ngir Yàlla. Ah, am bés mbokk ya dajaloo ñëw nekk Limaamu, mu ne laay ñu ne ko waaw yow doo li ngay def foo ko teg, lu ñëw nga joxe, lu ñëw nga joxe. Limaamu borom njaboot la, borom yi bokk nga, am nga soxla, dee desal dara bokk fii. Wax wax ne dañ koy yegg bu leen di dégg, lu ñëw rek nga joxe, dee bàyyi dara bokk. Mais gaa ñi li am solo mooy raisonnement bi Limaamu alayhi salaam teg. Mi ngi tontu mu ni ana alimtu anni amutu wa in mittu laa yatini ahadun bi maali. Mu ne nee na xam naa ne damay gaañu, damay génn àdduna, te bu ma génnee àdduna alal ji génn fi bàyyi ko, kenn du ko jël andil ma benn.
Wa anna al mawdia alladi alimtu annani antaxilu minhu wala arji'u ilayhi. Waaw, bërëb bii nga xam ne wóor na ma ne dama fiy jóge, te su ma fi jógee bii yoon dootuma dellu. Te wa in taraktu maali fiihi, su ma fa bàyyee sama alal, laa ya'tiini bihi ahad, kenn du ma ko andi, wala yursiluhu ilayya ahad, kenn itam du ma ko yónnee. Mu ne laa atruku fiihi maali. Mu ne kon donc du ma ko fi bàyyi. Bokkul nag ak soxla lii bàyyi lay wax, bokkul ak ki yor xaalisam, alalam, fexe fexe ba bi muy génn àdduna mu ne njabootam kenn du ko doon bazarde leen bu noonu. Waxul loolu. Bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, fexe ba boo fi jóge dem, sa njaboot sa ginnaaw du ñu tàllal nit loxo ne ko sarax ngir Yàlla. Lu am solo la. Fexe ba njaboot gi ngay bàyyi nga teg leen ci yoon, donoo leen loo xam ne duñu tàllal kenn di leen laaj ndimbal. Am na ñoo xam ni dañuy prétexte wu rek, waaw, su ma fi bàyyee nangam luñ ci def sama ginnaaw. Loolu du Limaamu alayhi salaam. Dañ koy roy, dañ koy toppandoo. Yàlla defal ko lu mu ñu defalul, defal bi ko defal lu mu ñu defalul, ca la sañe lu ñu sañe. Moo tax am na lenn ci ay règle moom la bàyyi lay rek moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye noonu moo tax Seydina Issa ba mu ñëwee xeex ba bàyyi lu suuf si dul jeex, dafa xeex ba bàyyi fi suuf soo xam ne du jeex moom. Macha Allah, ci loolu lay fàttalee jullit ñi lii may bëgg a wax. Serigne Ablaye, maa ngi wax ñépp ni lenn moo doon itteem, mooy jullit ñi nekk benn. Jullit ñooñu bu ñu nekkee benn, l'islam rek moo ciy jëriñ. Waaye ma yaakaar itam ne jullit ñooñu nekk benn gi war na fekk itam nun ñu doon benn. Nun ku gëm li ma gëm si te kuy sowu sa moroomu saaba, kuy sa noon sa moroomu saaba, koy siw koy wër pour dóor ko sa moroomu saaba. Waaw, nañu ànd ngir Yàlla, jàppalante ngir Yàlla. Lii sama maam li maamu doon def, di jël alal, xelam, xam-xamam, di ci jariñ ñëpp, ku bëgg ku bëggul, ku ko gëm ku gëmul, nañ ko roy, nañu ko roy alayhi salaatu wasalaam. Fii ñu ne wax naa ko, bu ngeen xoolee tund yi war Cees, biir Cees, gox boo ca mas a dem, moom Seydi bàyyi na fa kenn ci waay, fexe ba mu am xaalis, am baatin, am baat. Mag ñi buñ la tooñee dañ lay duma, boo leen tooñee ñu dugal te dara du leen ci fekk. Boo leen tooñee ñu duma la, suñ la tooñee duma la te dara du leen ci fekk. Bu ngeen waree tund, bu ngeen gisee tund yi, tund bu nekk mag nga fa war, man lu ne yor lu ne. Maam Seydi daan leen wër di leen ziyaare bopp. Bu ko def ci noonu lay fàttali suma bopp. Jëm nee na maam Seydi defar na kër ceeb. Waaw waaw, nga dëgg am fay fan la fa daan nekk boobu doon nekk, bu fekkee jóge dafa yàqu. May wax ni sunu maam Issa Gueye, Yàlla na ko Yàlla dolli leen, feebar na ne ca France. Seydina Issa fekkal ka fa boppam, fajal ko boppam, te Seydina Issa ca zahir mu ngi Sénégal toog. Maam Mat Lay Njaay àllu Allemagne la ko Seydina fekk, maam Seydi fekk ko mu ne ci problème, mu wàllu ko. Man nañ ci lim junj Mag ñi dañu ñëw di am luñ ko jàmbat. Moo genn mag bu baax bu dëkkoon Yëmbal. Maam Seydi toog ñuy waxtaan ba yàgg, mu ne leen ma ñëw, dugg ci néeg bi dem. Góor ga nee na gisaatuñu sama maam Seydi ba fajar di bëgg a jot. Foo nekkoon? Mu ne leen maa nga woon ci àllu Allemagne. Te jógee tàmbali nee na bu ñuy wax la Yàlla def mu seen ki ñu doon wër muy ràcc Christ di Hitler. Hitler, maam Seydi ne leen fa ma ko fekk dun ba ma ko yóbbu la ma ko def, ku ko gisati yow man xiyaam la. Maam Seydi la wax. Mag ñi ñëw dafa ñaanal, mu ne leen ñaan naa bu yàgg, guerre bi jeex na. Ñu xëy na cessé la fa affaire ba taxaw. Mandarga, gis nga ñaari guerre yi, Yàlla moo dogal ay mandarga am la bokk. Première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ay signe la ci wàccu Isa. La ko résoudre ñu def ci loxoom la nekk. Ne naa leen 14 ñaan ya mu joxoon mag ñi sax, mag ñi dee nañ ko lim yi, mu ne leen jeex na, waaye des na. Première guerre mondiale ak deux bi yaa koy jàngi ci suuratu Duxaan. Suuratu Duxaan la ne, suuratu Duxaan. Duxaan boobu du saxaar bii ñuy wax, duxaanu atomique la. Ay problème physique sérieux moo posé wu foofu. Maam Seydi def ñaan bi ci ndiggal peste ba ñëw di mandarga mu doxal Cambérène. Cambérène gii nag di ci géej, xam ngeen ne nag 39 45 fa la ko ponkal ñu fekk mu daanaka Cambérène bari na ñu dem ci moom lañ doon ñëw. Ku ñëw léeg-léeg nga ñëw mu ne la doo dem, bokkoo bañ nga dem ñu defar wala nga ñibbisi. Am ñuy dem mu ne leen ngeen doon fekkaat fii bind ñaanal ak téere yi joxe ñuy dem ba pare nag boole guddi gu nekk am mag ñu ko gis wax jaaxle ko muy xeex ak liggéey. Maam Babacar jiite na fa ay it di jiite soldat si. Li leen jaaxal mooy yëre yi Maam Babacar di sol fan la koy jël. Maam Babacar, gars yi doon nañ songu buur bu mu ne contingent dem ba wóor leen defe ne tey ñu rey leen. Maam Babacar ne gëm leen, ñu gëm ma, bu ñu xeex tey def feneen. Moo tax tubaab bi dañu mën a fay Afrique, mënuñ ñoo fay. Alhamdulilah, suñuy sëriñ def nañ lii. Bàyyi lay génnal boppam nag colon yi fii bari Ndakaaru ya. Seydina Isa la balee tàng tàng génnul Dakar ba ko mag ñu sonnalee dane koo xam ne sa dooma ngi fi te bokkul ak man na dem ñibbi, waaye ku bokk ak man na ngeen ko fi bàyyi. Su may mucc mucc ànd ak ñoom, su may dee dee ànd ak ñoom. Sa jëm lay ne dama xëy si, ma ne ko mu ne ma doom maa ngi xëy si fekk sa maam bi kenn dañu toog loxoom ci buntu bi, benn ubbi dal na le. Nee na ma ne ko Ablaye kii de aw saag bu ñu sànni la de, waaye daf ma romb dal na le. Sa jëm laay ne ñu ñëw xool tàkkul tàkkul tàkkul. Nen maam Seydi toogee ah taxaw affaire yi romb guddi ga mag ñi ñëwaat nekk dañ lay jël si nga dem. Mu ne leen su ma génnee Dakar ndax bal bu bal yi jeexee nu may delloo si Dakar. Benn élément déterminant dañuy fàttali bali Dakar yi moo tax Seydina Issa la doon wax ne la moo Medina. Waaw, baax na, waaye bu ñu nee Médine la ñuy wëre Issa bëgg ko faagaagal. Maam Seydi ñëw fee ci Dakar wàcc fi am fi dëkk bu tudd Medina. Ah, ba pare nag mu dëkk fa am fa kër bu baax, fa la coow la nekkoon. Defe naa su ma génnee Dakar su bali jeexee nu ma fiy dellu si. Seydina Issa génnul dawul bokkam daw. Xoolal lu daw xam nga génn Yoff, benn góor gu ne Yoff dañu daje. Ma ne ko waaw, loolu looy fàttali ci maam Seydi? Mu ne ma li ci des mënu ma la ko wax ndax du la jariñ. Ma ne ko am, mu ne ma fi balaa lay ma ne ko mu ne ma man du ma laay. Mu ne ma Cheikh rek laa gëm.
Waaye mu ne ma maag sa maam Seydi, ma ne ko waaw. Mu ne ma ñoo bokk meen. Nee na ma toll ci dugg néegu góor. Nee na bi ma ñëwee di tàggu maam Seydi, maam Seydi ne ko waaw, ki lay defar nañ ma ko andil fii ci sama kanam, mu defar bu dugal la néegu góor ci sama kanam. May gis Joof. Góor gi nee bi ma ñëwee ba ñu defar teg, ma ne ko xam nga maam Seydi def. Góor gi nee na ma fetal la génn nga tekk ci noppam ne ko booy onkati ma lay rek kon Seydina Isaa ko bokk ak man ragal dafay ba. Nee na noonu naa ne pat ñu defar ba pare. Nee na ñàkk sax def ma. Nee na mu tiim ma rek ne ma booy daw ma laa rek man Seydina Isaa sama askan du ragal du daw. Waa kon gars yi ñun di ko gëm. Fekke wu ko nag, waaye fekke na doom Seydina sunu kaasu kaasu yàgg taxaw ñun jullit. Sëñ Ibrahima ndax ko tiitul wax seex yi billahi wallahi taala. Léeg-léeg mu ne ma doom waay diw wala ragal waaye diw kat du ma ko may jabar. Bi gaa yi ko dégg mu ngi ne teg sànni ñaari rakkam yi naafila ne si gépp daal di ne ah Casamance bi yéen ak man, yéen ak Yàlla ñu yónni sama maam ak sama baay la wax ko ñetti yoon ne pat. Dinaay wax na man ca laay xam ne ca laa xam ne mbir mii neexul lijjanti. Ah! Lu yëngu loo gis dañ ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ci noonu la Yàlla defe nag Ndakaaru gii, Sénégal gii, Yàlla def muy dëkk bi Mamadou feeñe ànd ak Isa. Waaye muy ànd ak di ko gëm, di ndokkeel keneen ku ne feneen ak loo fa gëm ci lu baax, ñu ngi lay ndokkeel. Waaye nu ngi téye nag suñu yëf. Amul lu jaama la. Defe naa man mii wax ak yéen, ana waa Thiès? Ndax maa ngi yéen gis nañu ba keroog may ñëw fii. Ok, ñii fii la ñu tase. Yónnee nañ fi lu mat 20 yoon. Ku ñu yónnee rek mën a leen nee leen nañu defar. Jaay ñu xam-xam, werante wuñu. Bàyyi laay ne àjji boo daay laay bàyyi ab laay di borom mission bi tas ko ba àgg fii rek sant ñu ko ñu koy jàppale. La mu waxoon dong dong la ñuy wax. Dew ba Cees ngir sarax, dew ba fa ngir xaalis, dew ba fa ngir luñ may fay. Defe naa maa ngi yéen may door a gis nii. Waaw kay, loolu la sëñ Ablaye wax. Defe naa yéen xam ngeen ne yëf yi nag fa ñu dëkk, bu ñu bëggoon yëf yi rek yéen xam nañ pexe na. Dafa daa jëwriñ sëñ Ablaye ji ci ginnaaw borom nen bi bu ko woowoo rek dafa nangam ko woon Pambo rek dafa sawaay bi du mat ngoon mu andi la milliard. Billahi, bu ko defee xoolal toogaay bi ma leen di fàttali lekk rek te daan ko wax di ko waxaat. Fonk leen jàng, fonk leen xam-xam, fonk leen liggéey, fonk leen mën-mën.
Jaamu Yàlla te ngeen yaru. Ñun ñëpp nañu yaru. Xam nga lan mooy yaru? Diine ji lu mu soxla bu jot, bu ko def jotee, dañ ñëpp ànd def ko. Li lislaam bañ te bàyyi lay feddili, nañ ko fa bàyyi. Bokk na ci yar dal, bokk na ci yar teey, bokk na ci yar wax wax bu rafet. Dinaa waxaat leen, boo gisee fi mu ne boo doon def njaboot gi ni mu yokko, li la koy feeñalal mooy dëkk boo dem mu amoon benn daayira, fukki daayira nga fa nekk. Mais boo xoolee rentabilité daayira yooyu par rapport ak diine ji feeñ. Man ñuy wax ak yéen, bu leen fàtte ne ci daayira yu njëkk yi laa dugal, 68, 69, di dawal samay baay ba maa ngi taxaw di wax ak yéen. Kon li may wax xam naa. Damay nekk ci daayira, ñu sos ko, ma defe na maay président, ñu jox ko keneen, ma ne ci at rek bàyyi, créé beneen. Alhamdulilah, njaboot bu yokk, tëralin day yokk. Bu ñu nee tëralin day yokk, mbooloo ya ñuy defare tëralin day yokk. Waaye lu daayira yi bari bari, lu maas yi bari bari, lu association yi bari bari, nañu bokk fu mu jëm. Suñu objectif nay jariñ diine ji. Waaye man bu ma dajalee benn mbooloo ne leen ci man la commencé, ci man la yem, lu ma wax def leen, lu ma waxul bu leen ko def. Ah gars yi, waaw, maa ngi fàttali nit ñi ne leen am na benn mbooloo bu fi ne tudd Groupement Central des Layènes. Sama xarit yu baax yi wax nañ ko. Bu ma yoroon kay ne dëkk bu ñëwul jàng Cheikh du ma fa dem. Am na dëkk yoo xam ne bu jàngee du ma fa dem. Demuñu yéen jàng benn, demuñu fenn. Mais maa ngi Thiès, su ëllëgee ñu ngi jóg feneen, Cheikh ngi jóg feneen, gaa yaa ngi jóg feneen. Lan moo ñu yëg ci Yàlla? Waaye nag ku ci ne fa nga ne, na nga xam ne ñay dem daayira ak bu ñu leen jot ñii ran ñii ci wàllu mustaaribiin muy arabisant, mën naa fi génne ñu jàngal ñu bëri. Waxuma la nag jàng ci wàllu tubaab, te pourtant ci daayira rek lañ ne. Bi ci des mooy bu kenn def daayira bi prétexte pour mooy sa waajur. Ku ne sa waajur ne bul dem, bul dem, maa ngi koy dem. Bu leen xëccoo seeni waajur ci dañuy jàng ci daayira, parce que moment ba ngeen di xëccoo leneen mën na ko yàq. Waajur dina tere lu mu xamul, da koy suturaal nag toog. Maa ngi gis xale bu ñu affecté, ñu ngi ko jël xaw ban dëkk yow yóbbu ko ci région yi ne daayira yi tax dañ koy soxla. Wallahi laa xam ne yàgg yow sama papa nee na def ma ne ko demal, demal. L'essentiel ma ne ko naka performant, jàngal bu baax. Mais nag ma ne ko na xool rek na évaluer waxtu yi ngay def ci daayira. Ah, xaw ma nag rek, waaye du fédération ñun téye ñu kenn. Ñooñu ngeen di waxe suñu xale yi leen dàq jàng foofu, ñi ay universitaire rek foofu. Defe naa ñun bañ cay toll it noonu la wax. Sëñ Ablaye tënk ñu bàyyi lépp. Gis nga amitié ji stade cinéma amitié ji dégg nga buñ mosaan ak si waa Thiès dañuy seetaan équipe beeg suñu XT 500 booba ci coow lu rëy lay laay andi fii. Maanaam pour ngeen xam ñun ñuy wax ak yéen dofuñu de, dofuñu, xam nañ li xew bu baax. Teewul Serigne Ablaye defar ñu ba mu ne ba ñu ne kocc moto yaa oto ya, xam ngeen fu mu mujj dem jàngee, dem jàngee. Bu ko defee loolu laay soññee ñëpp, di ñaan, di ñaan, di ñaan.
Bokk ñu yor groupement central, defe naa koo ci déggoon 100 millions du ca jël 5000, ndax gaa ñi nag am na lu ñu yor te ñoom ñoo ko moom lu jiitu alal groupement central. Defe naa Seydi Kanam koy wax tukki yi ñu def yëpp te pourtant nag après am na ñu defee ne gaa yi ñu passé ñuy wër maag Cheikh ak Idda de, loolu lañ defee de, ndax daal fu ñu seen Seydi Kan defee ne moo ñu yóbbu déedéet. Loolu foo ñu gis si àdduna suñu yëfi bopp ñu fa yóbbu ak lan taal bi suñu bàyyi taalam ñuy bañ mu fekk kese. Defe naa paane mi toog bu ne bu jógee Kaffrine bu ñëwee, ah lu may jëkk a wax ñax na leen paa nag si ñoom, ndax fële nga ne kenn yebu leen. Waaye ñun loolu rek lañu xam. Li ci des mooy gaa ñi nan la ñuy def ba yéene suñu alal diine, yéene ko ku ci nekk li nga yor nga yéene ne bu lépp dërëm nga ne dinaa ko ci def ndax ñu relevé defi yële. Loolu daal maa ngi koy ñaan ñëpp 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 ñëpp. Ku bokkul groupement central itam am nga mbooloo boo bokk, mbooloo moom investir, ndax mbooloo moomu bu investir bu jógee kaw diine ji mooy jariñ man boobu loolu. Waaye nag toog toog dañ lay tuddee làmb nga dem joxe fa lool, tudd la final football nga dem joxe fa lool, te bu diine ji soxlaa benn 100 000 benn ëpp. Gis nga gis nga lu ma tuddee dëkk bi Cheikh, benn waay dafa topp xale yi rek bu booy yi wax xoolal xoolal ne ci àll bi yooxu rek c'est kat bu ngeen liggéey taxawul ne booy yi booy yi ëpp métti ñoo ko gën gis boos. Léeg-léeg mu dugg benn service fekk fa kenn ci booy yi mu toog, booy fii nga def fi laa ne grand ah fi ñuy liggéey ak fi lay liggéey de. Kon xam nga am lu mu wax yàlla nag du ko def ñu toog lu mat weer jabar ji dee. Booy yi ne ma ñoom du ñu dem sang ba si kër ñu sang sang néew ko si kër ñu yóbbu armeel ba si kër ñu daal. Ma bëgg mu ñëw ma ne ah dama wax ak yow moo tax lu ma ta tey xale yi ngay xas fii yaa leen di soxla waat fii. Waaw kay Fatou Amina Aminata Sow Fall ak la grève des bateaux. Aminata Sow Fall la woon wala kan la woon moom professeur moom la ne la grève des bateaux. Est-ce que yéen a ngi xam bu ñu xëyoon tey rek daara yi ci Sénégal yëpp xale yi xëy na duñ ñëwaat ko leen jox ñu ne la maa bañ da ngay gis ñu xam da ngay gis koo xam ne sëriñ bi da nga naan boo génnewul ñetti doomi gure yi nangam dina la dal muy wër pour ko jox su paree nag dellu bureau naan ne xale yi ci mbedd mi la parce que affaire bi lu ma ta xel loolu ñu waxtaan ba defar te bañ a gaañ. Macha Allah bu ko defee waa kees maa ngi gis ci barkeb sëñ Ablaye ne bëgg na bëgg na Ngay beneen maanaam gis nga nit ñi ngeen di gis nii, ay bu leen suñu kuréel si dara sant dañoo sant Serigne Ablaye def ñu yar nii, bàyyi ñu yar ci mbedd bi. Ci des mooy nañu fonk suñu kilifa. Serigne Ablaye bu ko bëgg fonk ko te fonk ay rakkam, yaa ngay nax sa bopp. Fonkal leen ko ay rakkam, fonkal leen ko ay rakkam, fonkal leen ko ay rakkam te wekk leen. Nun ñu di ay doom, nu ànd ak yéen defaral suñuy waajur lu ñu soxla rek ñu andi mën nañ ko. Li ci des ma koy tëjee suma wax, gaa yi sikar nag sikar bi nga xam ne buñ pare ma sañ a ñaan incha Allah. Moo di macha Allah, mbég moom du doy, du doy Cheikh. Te li tax ñu war a góorgóorlu, sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono bi maa ngi ñëwee ba Isaa ñëw, nee na boo jullee sujjóot ba nga sujjóot sigi sa gàtt sigi, nee na sujjóot bu nekk 1000. Wa tudaafu aw wa yudaafu al a'maal fi zamanihi. Loo def ci jamonoy maam Seydi dañ koy ful. Góor gi ne na wa in dirhaman a'taytahu li Isa yazidka Allahu ni'matan wa riisa. Keneen nee na boo bëggee texe àdduna ak àllaaxira am lu bari, nee na jëlal benn dërëm nga jox ko maam Seydi. Bu leen fàtte ni tolérance, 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 tolérance. Maam Seydi tudde na deretu boppam mbokkam. Sama maam Mansour si mu mag moom la tudde Baye Mansour ma jëkkër. Sama maam Abdul Xaadir Jeylaani moom la tudde Kader. Fàllu ca Yoof moom la tudde Serigne Fàllu. Bassirou Ndoye mii dañu saa Bassirou la ko tudde. Sëñ Ablaye defe naa buñ nee sax Mbàkke doy na xanaa. Ana bàyyi laaj, ana gaaya, ana gaaya, ana gaaya, ana ñoom sax. Kon ñun defe naa li dëkk bi wax àdduna fekk na sëñ Ablaye tegal boppam birig yu mag yi. Waaye léegi duñ ko toppatoo, duñ ko toppatoo. Waaw kay, bu ko defee nag la ca des foo xam ne yow jëndal nañ la àjjana, jëlal la àjjana tegal wan la yoon wi tegal la, wax la la fay jaare tegal la, loola dese. Waaye day góorgóorlu, parce que bàyyi lay bu ngeen góorgóorloo yi la yi lay pays ba ñu sekk taabal ja janoog ma. Nee na fekk daw si kontaan na ngir ñu ñuy bëggee yaa ngi leer su ngeen yeboo maate. Ok, su ngeen ma bàyyee 10 heures la dama ah waaw kay, waaw kay, waaw kay. Bu ko defee sama gars yi, lii fi des ci sikkar, xanaa tey kenn du sikkaru leen. Ah Cheikh, te da gars yi sikkar dañoo la. Bu ko defee nag xaw ma ne ngeen jóg tax dox ci biir xale yi. Dama bëgg ngeen jóg taxaw. Ku mën a jóg taxaw, jógal taxaw, ngeen bàkk nag buur bi. Sikkar yooyu ñu des ñu sikkar, bu ngeen paree rek ñu ñaan leen ko bayat.